Fa la muy jariñ, ñu génne ko, teg ko ci taabal ji. Ci wàllu nu ñuy financer économie bi ba tey, c'est important de le dire, li ñuy def ci wàllu fruit, Sénégal day jënd ci at mu nekk lu ëpp 20 milliards ci fruit bu ñuy jëlee bitim réew. Bi ma ci gën a metti nag mooy banane bi. C'est important. Boo demee Ndiandane, dans le département de Podor, dañ fay bay banane. Boo demee Gouloumbou, dans le Sénégal oriental, dañ fay bay banane. Boo demee dans le triangle bi nekk Goudomp, diggante Mangarungu, Samine ak Yarang Balant, dañu fay bay banane. Banane boobu ñu fay bay, mu nekk banane de qualité, indi woon ko ci zone de consommation bi dong moo des. Mais am ay gouvernement yu cuune, am ay gouvernement yoo xam ne seen vision weesuwul jam ñaajo, moo tax ñu nekk ci situation yii ñu nekk. Kon, chers compatriotes, mbéjum kanam borom moom moo koy fajal boppam. Xam leen ne lii defar réew mi ci seen loxo la nekk. Ñii fi ne mësuñu leen dig lu ñu def. Et tey je suis à l'aise d'en parler. Ci benn émission ak Pape Ngagne, dama ne leen Sonko jënd na glace ci franc CFA, génn na ci. Tey dégg ngeen secrétaire général gouvernement lu mu wax: le franc CFA est à améliorer. Jënd nañ glace, génn nañ ca. Xam nga dafa am ay wax yoo xam ne boo koy wax, ñenn ñu duñu comprendre, mais man jàpp naa ne ay waxi dof la. Projection croissance, ñaata lañ ñu wax? 6,5 la ñu projeté croissance. Xam nga Sénégal kañ la weesu 6,5? 2014 lañ ko weesu. Ñoom ñuy def projection de croissance di ko yóbbu de 6,5. Ñii delloo ñu ginnaaw la ñu bëgg. Ñii dañoo bëgg ñuy lekk xeer. Ñii dañoo bëgg toroxal. Ñii dañoo bëgg toroxal Sénégalais yi. Maintenant nag, li ci des, c'est à votre niveau. Li ci des mooy yéen ñi nekk ci secteur informel. Nous avons 3 500 000 entreprises individuelles, 3 500 000 entreprises individuelles. Bu ñu amoon gouvernement yu smart, ay gouvernement yu intelligent, génn nañ ci. Dégg naa leen ci biir document bi ñuy wax transformation. Ma leen li des daal mooy jël programme mu tekki rek, ne léegi comme amuñu projet, programme mu tekkee ngi nii, def nañ ko projet bi. Parce que nag liggéey la boo xam ne dañ ko def ak ay nit ñoo xam ne ñu bëgg réew mi lañu. Ñu wër réew mi, parcourir 640 000 kilomètres ci biir Sénégal. Ay équipe yu bari liggéey ci liggéey bu mucc ayib. Bu amee ñeneen ñuy rocci suñu xalaat di ko jëfandikoo, si c'est pour le bien du pays, alhamdulillah. Man xam naa ne bëgg nañu, man xam naa ne Sonko bëgg na, mais man bir na ma ne Sonko am na yéene, mais doom day mënul, non, mënul, mënul. En tout cas lii laa jàppoon ne war naa ko waxtaan ak yéen ci la vision Sénégal 2050. Il faut ñoom ñi yore réew mi ñu xam ne réew du ñu ci kaw ñoo koy defar, réew ci suuf lañ koy defaree. Et réew boo koy defar ci suuf, da ngay ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy créateur de richesse yi, ñi nga xam ne ñooy créer ay entreprise, ñi nga xam ne ñooy liggéeyloo ay doomu aadama, ñi nga xam ne ñoo am xam-xam pour def création de richesse. Ñooñu ngay àndandool, encadrer leen pour que ñu mën a defar Sénégal. Yàlla xam na ne am nañu ay nit ñu am xam-xam, am nañu ay nit ñu am yéene ci réew mi, waaye dafa fekk ne ku ñu boolewul ci mbir, ku ñu woowul ci ngénte, boo fa demee boo tojee kaas di nga fay. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla sàmm Sénégal, di ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu Di leen wax rek ne xam naa ne fi mu nekk nii, waxoon naa leen ko, moom mi jiite réew mi, Ousmane Sonko, dafa am ay journalistes am yu koy fenal. Oui, moom Ousmane Sonko dafa am ay agence de communication am, di ay maison de presse yu nekk ci réew. Moom Ousmane Sonko dafa am ay influenceurs yoo xam ne ci ñuy wax muy dox la ñu bokk. Biir na ma ne bu suba ku ci nekk dana ratax laalo tàmbali di wax ci Bougane. Mais dama bëgg ñu xam ne loolu defuma tarafatal ayn. Plus ngeen di gën di wax ci man, plus ma gën di leen a song. Plus ngeen di gën di fen, plus may gën di génn di leeral. Tey jii woo ngeen réew mi cim ndaje. Bu ngeen ko defee, bu jeexee 15 heures, bu 17 heures ma woote. Bu ngeen ko defee 20 heures, bu jeexee 20 heures, bu 22 heures ma woote. Mais bii moom xam naa dama leen ñuy, parce que bële dañu programmé 10 heures, ma def 17 heures, ñu ne ñoom dañuy def 16 heures, ma def 19 heures. Mais bii dama leen bàyyi ba ñu lancé seen invitation. Ba tey ci suba ma daal di wax sénégalais yi ne la ñu wax foofu ci ay contre-vérité, la ñu wax foofu ci tuur lëndëm, la ñu wax foofu ci dóor marto, la ñu wax foofu ngir nax sénégalais yi, parce que bari na ci ñoo xam ne ay fasu kayit lañu, fu ñu yàgg rek ngelaw leen fa ba. Bari na ci ñoo xam ne lu ñëw yóbbu leen, et ñooñu la ñuy waxal. Su ma benn xarit économiste sànq daf ma wax ne ma ndaje mi ñu amal Diamniadio tey, c'est pas pour les intellectuels. Et je voudrais saluer Elimane Kane bu Leg Africa. S'il y a une intervention pertinente, s'il y a une intervention qui a véritablement retenu mon attention de par sa pertinence, du fait de ses analyses pointues, c'est l'intervention de Elimane Kane bu Leg Africa. Li mu wax Diomaye, j'espère que Diomaye dina ci bàyyi xel. Et bu ngeen seetloo ba muy wax, waxul ak keneen de, Diomaye la doon waxal. Lam ko waxit, wax ju nit mun a bàyyi xel la, mooy ne ay nit boo leen di defal plan, da ngay ànd ak ñoom, déglu leen ba xam seen soxla. Waaye doo jël plan, jël ay nit ñu karawaatu dugg ci roq, génne ab plan ne plan bii mooy doxal Sénégal. Liy doxal Sénégal lu ñuy mànkoo lay doon, luy doxal Sénégal lu ñuy déggoo lay doon, luy doxal Sénégal lu kilifa diine yi di ñaan lay doon, luy doxal Sénégal day jël en considération mag ñi, ndaw ñi, jigéen ñi, ñëpp ñi nga xam ne ay forces vives de la nation lañu. Forces vives yooyu ñu ngi leen di woo pour le 17 incha Allah. La coalition Sàmm Sa Kàddu, amenée par Pape Djibril Fall, par Thierno Bocoum, par Anta Babacar, par Le Pur, par Déthié, par Barthélémy Dias mi nga xam ne moom mooy suñu tête de liste. Gis ngeen ko fi léegi ci ay liggéey yu ñu nekkoon. C'est juste pour dire ce bloc générationnel taxaw nañu pour soppi Sénégal. Kon yéen waa Sénégal, yéen ci des élection yi, takk leen seen ndigg. Campagne bi na ngeen génn, na ngeen wax ak nit ñi, waxtaan leen ak nit ñi, wax nañ leen ñu génn voter massivement pour la coalition Sàmm Sa Kàddu.